Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme OBS Studio. Vidéo ki leen ko defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 18. Vidéo numéro 18 bi, ci lan la ñuy ñëw? Comme ni ñu la ko waxoon, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy filtre. Filtre nag mun nga ko def ci bëri, ci loo posé muy suuf rek, am na jox na la option filtre pour nga xool lan nga ci mën a def. Su dee vidéo la ak yu demee noonu, ay audio, dina la indil ñaari niveau option yu bokkul. Su dee nag texte la, benn niveau option, dinañ la wan ñaar yëpp quoi. Voilà, léegi bu ñu cliquer fii plus, ajouter source, comme ci texte lañ nekkoon. Après groupe moom dañ balaa vidéo bi jeex dañ la wax groupe ak bii obsolète na, texte la rek, mais parce que dañoo def obsolète, man version bii da koo gën a mujjee dugg que version bi, moo tax bii doxatul. Bii groupe la, après bala muy jeex dinañ wax lan la. Voilà, ñu ñëw cliquer texte, utal ko tur, def ok. Ñëw léegi suñu texte ñu collé ko fii. Voilà, bu ñu ko collé fii, léegi xam nga fii waxoon nañ la réglage yi, police beeg yooyu, fii duñ fi duggaat. Voilà, fii ñu def lire à partir d'un fichier, foofu tam nekkul daf ñu amal importance. Activer lii sa transformation texte, fii tam intéressé wuñu. Couleur texte bi moom mën nañ koo def mu ñuul, fond bi ñu def ko weex, yaakaar naa mën naa nekk, je crois. Voilà, nañ ko def texte bi, nañ ko def mu ñuul. Voilà, fond bi ñu def ko weex mooy gën. Voilà, ñu wàcc fii, couleur arrière plan, ñu sélectionné, léegi def weex, waaye waaw dina nekk weex taal. Waaw, ñu def ko nii. Voilà, arrière plan. Léegi après lan la ñuy ñëw def? Ñu yokk ko tuuti pour mu feeñ ni ñu ko bëggee, wala ñu def ko mu sës sax. Voilà, 100%. Léegi alignement yeeg yooyu si des, waaw, yooyu garaaw lañ bàyyi noonu. Waaw, ñu cliquer ok. Léegi suñu texte moo ngi nii, mën nañ ko déplacer fi nga xam ne fa lañ ko bëgg a déplacer, comprendre nga? Voilà, léegi mën nañ ko réduire tuuti, wàññeeku. Contrôle Z. Jëm si milieu bi directement. Voilà. Voilà. Voilà, bu ñu neexoon nag taille bi mën nañ ko régler fee, bu ñu xamee exact dimension yi ñu bëgg mën nañ ko régler. Ma préféré yi ko fii rek. Voilà, mën nañ ko waaye ñu pour ñu mën ko lire. Voilà, dina ci baax. Voilà, ñu teg suñu texte fii ci suuf, comprendre nga? Wala ñu teg ko fii sax pour mu gën a fës. Léegi suñu texte moo ngi nii. Léegi fii la ñuy ñëw filtre. Li nga bëgg nag def ci texte bi, filtre nga koy defee. Waaw, par exemple, xaaral, daa sew ba mu ëpp. Voilà, baax na nii. Voilà, léegi fii ngay ñëw nga cliquer filtre. Soo cliquer filtre, léegi su bu dee texte benn option la lay jox filtre. Après dañ la wan ñaari option yi, bu dee vidéo la wala yu demee noonu. Léegi fii ngay ñëw ci suuf plus. Soo cliquer ci plus bi, xaaral ñu wàccee lii tuuti pour affaire bi dem ci kaw, wàccee ko pour voilà mu yéeg ci kaw. Léegi jox na la option fii lu mën a def fii accentuer. Boo cliquer ñu def ok, gis nga pour gis nga texte bi, maanaam du feeñ nag, doo ko gis, netteté bi lay def mu retax wala mu xaw a, maanaam comme mi ngi mel ni ngay filmer caméra, image bi xaw a fulu, nga koy régler rek ba image bi leer naññ noonu wala mu xaw a fulu, loolu lay régler. Mais comme bind bi dafay sew nii, doo ko sentir. Waaw, fii loolu lay jëriñ. Suñ cliquer waatee plus, bu ñëwee beneen bi si topp, mu def appliquer un LUT, ñu def nga utal ko tur, def ok. Voilà, ji nga chemin d'accès bi nga cliquer fii, bi nga téléchargé OBS bi, effet LUT yi indil na la ko ci li nga xam mooy OBS. Mais nag duñ ko utiliser ñun ci texte, dañu lay wan nag ni am na fi. Voilà, fii ngay cliquer parcourir, nga dem lii template yi nga xam ne ay LUT la, maanaam ay façon effet yooyu jox image bi la. Exemple, ñu jëloon par exemple bii, def ok. Voilà, léegi effet LUT bi dafay ñëw, dafay jouer ci li nga xam ne moom mooy image bi, comprendre nga? Voilà, noonu lay demee. Léegi mën nañ def beneen nii. Voilà, léegi lañ def fond blanc bi nag, moo tax effet bi doo ko gis. Bu ñu ko defoon fond bu noir, def bind bi, bind fond bu bàyyi fond neutre bi, def bind bi ñuul dijji, di nga gis effet bi, comprendre nga? Voilà, mais effet bi doo ko mën a gis. Mais pour comme yi ñu la wan nii, effet yi couleur yi lay appliquer ci texte bi, comprendre nga? Voilà, léegi ñu ñëw fii bis topp, ñu ñëw correction colorimétrique. Waaw, moom tam ci couleur la jëm. Bu ñu defee ok, Fii opacité yeeg yooyu am nga ko régler fii, opacité yi ak réglage yi, gis nga. Voilà, ji nga feeñ foncé, gis nga yëpp ay réglage la. Voilà, ay réglage la ci bind bi. Voilà, mais am na yoo ci xam ni nga bii biñ ko laalee, gis nga bind ba moo ngi bind bi ñuulatul. Xaaral ñu wàññi fii. Voilà, bu weex bind bi foncé. Suñ continuer, gis nga bind bi day dem. Yaa ngi gis nii wax fii ngay jouer di jouer ba am li nga bëgg. Mais réglage bi ñu ko def par défaut nag daanaka baax na. Soo defee rek nga dugal texte bi rek jox ko couleur. Par exemple boo ñëwee fi cliquer, maanaam yiñ fi yi nga fi am solo dëgg nga xam ne moom da nga koy utiliser mu am njëriñ, ban la? Défilement la. Waaw, défilement mooy tax texte bi di jóge gauche di daw droite wala jóge droite daw gauche et cetera. Wala défilement ak bi nga xamante ni mooy incrustation par chrominance key, muy chrome key, muy fond vert. Bu dee texte bi dafa nekk fond vert nga bëgg dindi fond vert bi ngay utiliser bii boo texte pour défiler. Ñaari presque ngay soxla fii. Lii si des yëpp réglage texte bi yaa ngi koy defee fi ñu wax fi ñu la wonoon sànq ci paramétrage texte bi ñu la woon vidéo bi passé. Léegi ñoo ngi correction colorimétrique, correction. Waa fii ñu ñëw léegi défilement. Su ñëwee défilement, ñu cliquer fii, ok, voilà. Voilà, ñoo ngi défilement. Cliquer plus bi, ñëw fii défilement. Voilà, ñu utal ko tur, après def ok. Suñu defee léegi option défilement ñëw na. Léegi défilement lu mu ñu defal fii vitesse horizontale. Vitesse horizontale mooy lan? Kii xaaral ma pousse ko tuuti pour li ñuy def mën a ñëw ci bind bi nga xam ne moom lañ teg fii. Waaye kii tam waaw, non, nangu naa dem kay. Su bañoon a dem parce que dama ubbi tableau bi lay poser problème. Noo xam poussaat ko. Waaw, parce que dama bëgg li may def fii muy feeñ ci bind bi si boppam. Waaw, bind bi ñu teg ci OBS bi, li ñuy def fii mu fay feeñ parce que bii dafa sew. Léegi fii vitesse, parce que fii fu am solo la moo tax. Waaw, mooy défilement bi. Vitesse horizontale maanaam moo ngi 0%. 0% mooy lan? Mooy bind bi na yi arrêté benn place, du bouger. Fi mu nekk nii na fi yem, du bouger, du def dara, du dem gauche, du dem droite. Loolu mooy vitesse bu nekkee 0%. Léegi nag suñu bëggee bind bi di jëm gauche, di daw jëm gauche wala muy daw jëm droite, fii ngay pousse mu côté bi nga bëgg mu dem fa. Par exemple fii suñu demee, dem nañ léegi ji nga mu ngi 0%, dem nañ 55. Voilà, bi ñu demee 55 automatiquement gis nga bi nga commencé def comme télévision yi seen bind yi ñuy def ci suuf écran yi noonu muy daw nii. Fii lañ koy réglé ci OBS. Mais dinañ ñëw comme ci vidéo cas pratique boo xam ni dañuy wan ni dañ lay wan ni ngay lancer direct boo xam ni boo dugalee vidéo bi, effet kii ngay teg ci kaw, élément yi ngay teg ci kaw, moo xam compteur heure bi, moo xam logo bi, moo xam bind bi def vidéo baa ngi daw direct, moo xam bu dee chaîne la nga def journal la nga def journal de 20 heures, après nga def fi ngay teg titre journal bi ak bind bi défilé ci suuf, écritel bi yëpp dañ la woon nu ñu koy def après ci vidéo pratique yi nga xam ne moom moo si des, nga xam ni waaw dina nekk ñaar wala ñetti vidéo incha allah. OBS bi soog a jeex. Léegi nag bii moom dañ lay wan défilement bi. Défilement bi xam nga mi ngi jóge bu dee télévision yi nii lay def, fii lay jóge dem fii. Léegi nag fii boo bëggee mu gën a gaaw wala mu bëgg a yéex, mu gën a yéex, su nekkee zéro, su nekkee zéro, zéro, zéro taxaw na, dawatul. Zéro boo bëggee mu bind bi nekk fi te du bouger, zéro nga koy def. Soo poussé fii tuuti muy daw. Mi daw bu dee dafa yéex nga bëgg daw bu gën a gaaw. Waaw, xam nga bindu vidéo nag des fois nga télé yi ngay seetaan ñu teg bind buy daw mais doo ko mën a lire sax ndax gaaw gu muy gaaw. Voilà, suñu wanee écritel bi buy bind di dem di dem, balaa ngay lire bind yi, bind bi jeex na. Waaw, te loolu baaxul, da nga koy def bind boo xam ne nit ñi dañ koy mën a lire. Voilà, loolu mooy logique. Léegi fii nga xëy réglé gaawaay ak yeexaay bi, loo puus mu jëm nii, gis nga mu gën a gaaw. Waaw, gis nga. Voilà, léegi di nga télé yoo xam des fois nii lañ koy def, day daw daw bu gaaw. Lii dafay te da nga ko war a def rek muy dem lu yéex loo xam nit ñi dañ koy mën a lire sans ñu pressé comme nii. Voilà, fii baax na, gis nga. Léegi bu fekkee nag dañoo bëgg mu bind bi au lieu muy jóge nii di jëm nii di jëm gauche, mais muy jóge léegi nag gauche di jëm droite, da ngay ñëw milieu bi nga passé ko jëw jëm côté bi. Soo jëmee côté bi, gis nga bind baa ngi jóge di défilé. Phrase bi nga fi teg Mooy répété rek, su demee ba jeex day ñëw commencé waat zéro, su demee ba jeex day commencé waat zéro, comprendre nga? Muy daw, comprendre nga? Voilà. Léegi soo ko xëccee mu gën a sës, mu gën a gaaw, gis nga? Waaw, fii nii lañ koy defee, voilà. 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 Léegi nag su fekkee ne bëggatuñ mu daw, ñu indi ko ba ci zéro bi, ana zéro bi? Voilà, indi nañ ko zéro, bind bi arrêté. Léegi nag su dee bind bi yow da nga bëgg bind bi maanaam au lieu muy jógee nii di dem nii wala muy jógee nii dem nii, bëggoo lool, da nga bëgg bind bi si boppam mel ni luy yéeg di effacé, comme bind yu bëri ngay teg ñuy daw di défilé di dem nii. Waxuma comme film yi biy jeex de bind bi jógee suuf dugg ci kaw, déedéet. Bind bi ci boppam nii rek mooy déplacé wu si biir cadre bi. Loolu fii ngay ñëw nga réglé ko fii nii, bi ci suuf muy vitesse verticale, bi ci kaw vitesse horizontale la, nga def nii. Yaa ngi gis nii. Waaw, su boobaa nag phrase yu bari ngay bind ba boog bind yu bari ngay bind nga tegle leen. Soo leen teglee ci biir fi ngay bind texte bii, bu ñëwee beneen ñëw, bii ñëw ba ñëw, mais comme benn phrase moo fi nekk ci nga moom mooy aju, su ajoo mooy répété, mooy ñëwaat, su ajoo mooy demaat, comprendre nga? Mais bii moom c'est très rare nga gis ku koy def ci vidéo quoi. Def nañ ci option bi mais taxul mu contraire bi nag moo nekk nii. Soo arrière fii day jóge ci kaw di dem ci suuf, yaa ngi gis nga nii, mel ni rek benn genre roulette buy tourner, comprendre nga? Waaw, mais moom xam naa ñu koy utiliser duñu bari, voilà. Parce que bii moom taxul mu ànd ak vidéo noonu quoi, voilà. Waaw, indiwaat nañ ko zéro, taxaw na, comprendre nga? Voilà. Léegi fii limiter la largeur, li ay réglage la ci yaatuwaayu bind bi ci soo limiter largeur bi wala limiter li nga xamante ni mooy hauteur bi, mun nga ko régler fii, mais mun nga ko defal sa bopp comme ni ñu ko defoon, ni ñu wanoon ñu koy def. Fii limiter hauteur bi la, gis nga, mun nga ko limiter li nga bëgg mu toll ko, mais par défaut mun nga ko bàyyi nii, voilà. Léegi nag comme ni ñu la wax, bind bi suy dawee, suy daw, muy daw, wala ñu def ko contrôle Z, arrière ko fi mu nekkoon, voilà. Léegi soo bëggee muy bu phrase bi, comme phrase bi nga def fii muy daw, su demee ba jeex muy ñëwaat di arrière aat, comme télé yi ñuy def, ngay bind moom bu demee ba jeex même bind bi après day ñëwaat. Su amee loo ci yokk, bu doon télévision direct la, soo demee ba yàgg benn xibaar bu bees ñëw yokk si, da ngay dem manipuler texte bi rek. Waaw, texte bi ngay ñëw manipuler ko, comme boo cliquer, double cliquer, texte bi ubbeeku fii nii ci phrase bi, nga def par exemple point, fii def nga point. Léegi nga yokk ci lu bees li nga bëgg a yokk. Bu dee bind bi dafay yàgg soo ba léegi mu ngi daw ci télé bi, nga changé ko def fi yeneen yi nga bëgg a def, def ok, yooyu commencé reprendre relais bi di dem. Moo tax ngay gis information yi di changé ci li nga xam ne mooy écrit yi ci télé bi, comprendre nga? Noonu la. Léegi boucle bii nag moom mooy tax bind yi buñ jeexee tam ñuy répétaat, buñ jeexee ñuy répétaat. Moo tax par défaut ji nga noonu la ko OBS def, nga bàyyi ci xel, voilà. Léegi loolu lañ la wax moo fi ëpp importance nag, am nekkul ne moo loolu ko si fi am importance. Ñu ñëwaat ci bi nga xam ne mooy incrustation par couleur, voilà. Yii yëpp daanaka am na ñu ci def yoo xam ne moom doo ko di utiliser, voilà. Incrustation tamit réglage la ci li nga xam ne mooy couleur yi fi nekk, voilà. Bind bi ni nga ko def ji nga, yaa ngi gis boo xoolee fii réglage yi ngay def fii day feeñ ci bind bi, waaw, yaa ngi gis nii, voilà. Fii ñu arrière ko tuuti, voilà, gis nga bind bi feeñaat, voilà. Léegi ñu ñëw bi si topp muy ban? Incrustation chrome key. Chrome key pour bu fo boo dugalee bind boo xam ni fond vert da ci am, nga mën ko dindi. Bind bi su dee dafa ànd ak fond vert, waaw, nga mën a dindi fond vert bi. Chrome key loolu lay jëriñ, voilà. Su boobaa fond vert bi day deñ, fond vert nga dindi ko. Bu dee fond bi nag vertul mais dafa bleu, nga ñëw nga sélectionné fond bleu la, mais fond day nekk fond bu bleu uni wala fond bu vert uni, maanaam fond bi benn couleur kese lay nekk. Benn couleur boobu mu nekk nag, nga ñëw fii xool ban la fi. Su dee bu fond vert la, nga cliquer fond vert pour nga mën ko supprimer. Su dee fond bleu la, nga sélectionné bleu pour mën ko supprimer. Su dee magenta la, nga sélectionné magenta pour mën ko dindi. Magenta je crois mooy jaune, voilà. Ci gars yi def xam naa offset yi ñuy def sérigraphie yi, waaw, ñoom couleur yi dinañ xam loolu. Magenta yaakaar naa mooy jaune je crois, voilà. Noonu lay demee. Yooyu ay réglage la yoo xam ni yaa koy def si li nga bëgg si Chrome Key bi, voilà. Mais yu si bëri fii duñ ko dugg fii directement di ko utiliser fii, voilà, parce que am na yu si bëri booy def direct OBS mën nga ko utiliser pour def direct, mais ay réglage OBS yu si bëri doo ko soxla, parce que yu bëri nag mën nga ko def par défaut ci yeneen application yoo xam ne ñoo ko dàq def OBS, yow nga ñëw jël leen rek dugal leen biir OBS. Loolu moo gën si direct nga defar feneen ba pare ci application buy def montage, moo xam image la, moo xam son la, moo xam vidéo la, nga defar ko ba mu pare ñëw rek dugal ci OBS, nga xam ne da ngay manipuler li nga bëgg mu génn ak li nga bëggul mu génn, voilà.
Mais boo bëggee di manipuler OBS bi direct bi, nekkaale fi di manipuler texte yeeg di manipuler loolu, xam nga dafay nekk liggéey bu compliqué. Li nga gën mooy ngay utiliser OBS pour live bi. Yeneen détails yëpp, logiciel yi nga xam ñoo ko dàq def OBS, donte OBS ajouté nañ ko fi, OBS mën ko def, mais dafa am logiciel yoo xam dañoo spécialisé wu ci loolu. Nga indi logiciel yooyu, nga defar ci sa image, nga pare nga dugal, voilà. Par exemple OBS, xam nga defar image tax ko jóg, donte boo fi dugalee bind wala image, may nañ la nga def ci ay changement ci ay couleur, mais am loolu amul solo, comprendre nga, voilà, foofu la ñuy waxee. Léegi fii ji nga incrustation par couleur, buñ cliquer ñu def OK, gis nga même chose moom la ñu indil, voilà. Mook daanaka Chrome key bi sorante wuñu quoi, voilà. Bi su topp lan la? Incrustation par luminance key. Luminance key moom pour dindi ay fond yu weex la, wala fond weex bu uni ak fond bu ñuul bu uni, voilà. Mooy luminance key, mooy luminosité rek la, voilà, luminance. Léegi ñu ñëw plus bi, dem si ban moo si nekk, masque d'image mélange. Buñ ñëwee ñu def OK, option yi mu ñu jox, gis nga, voilà, ay couleur la moom tamit rek, voilà, même chose, mélange couleur yi la. Mais yi man dama leen koy wax nii rek, mais utiliser wu ma ko ci OBS nag, ndax live moom yi du ma ko utiliser tamit, voilà, parce que dafay bëri lu ñu fi def loo xam ni xam naa dina du ñàkk pour gamer yi la, te man defuma jeu vidéo, loolu la. Mise à l'échelle, rapport d'aspect, fii tam pour taille la, voilà. Ñu cliquer OK, voilà. Point résolution, nga choisir fii résolution, flèche bu bañ a nga ñëw ci flèche bi, def résolution bi nga bëgg, voilà. Ñu jóge foofu ñëw ci ban moo ci des, roñe. Roñe bi itam daanaka amul importance fii, parce que fii mën nga téye ci flèche yi wàññi ni nga ko bëggee, moo tax saxalul di ko roñe fii quoi, voilà. Roñe mooy nga koy crop quoi, di ko dagg gauche wala droite wala et cetera. Soo bëggee wàññi côté gauche, mun fii ngay ñëw nga utiliser flèche yi pour wàññi wala yokk. Soo fekkee ci kaw la nga utiliser bi stop, su fekkee droite la nga utiliser bi, su dee en bas la ci suuf nga utiliser bi. Flèche yi ñoo lay guider pour ngay yokk di wàññi li nga xamante ne moom mooy cadre bi bind bi nekk, voilà. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am ci texte. Mais nag manipulation bi nga xam ne moom mooy manipulation pratique ci vidéo, ñu won war ko def concrètement, waaw, loolu ci vidéo bii di ñëw lay commencer incha allah, voilà. Léegi fii mën nañ koo tëj, voilà, mën nañ ko tëj. Léegi ñu ñëw fii wan la ñaar beneen option bi ñu lay wax su fekkee da nga dugal source média. Suñ dugalee source média def OK, léegi mu mel ni dugal nañ média via vidéo quoi, exemple. Léegi ñu ñëw, xam nga média moo sélectionné wu nii, ñu ñëw léegi ñëw filtre. Boo ñëwee filtre, gis nga lu ma la doon wax, ñaari option la lay indil yu bokkul, voilà. Waaw, ñu teg ko nii comme ça, comme fi ñu tegoon bii sànq pour mu gën a leer. Sànq xam lu mu ñu indil option fii ci suuf kese la indi, ci kaw amul benn option bu mu indi. Ci suuf ngay ñëw nga cliquer, soo cliquer yii mooy yi ñu la fi woon sànq. Léegi nag bu dee da nga dugal vidéo ak photo wala yooyu, am na beneen option bu lay indil ci kaw ji nga mun nga compresser bu dee son la, mun nga expander gain, mun nga invertir polarité et cetera pour régler li nga xamante ni moom mooy son yi nga xamante ni moo ànd ak audio bi nga dugal wala vidéo bi nga dugal, voilà. Nga mën a régler, def ay réglage ci affaire, voilà, comprendre nga. Loolu mooy différence bi nga xam ne moo am bu dee élément yooyu dafay am deuxième option fii ci filtre audio wala vidéo. Fii gis nga mu defal filtre effet kese la la defal. Léegi bu ñu dugalee image ñu xool, léegi ñu dugal image def OK. Sama souris bi daa mel day ralentir la, mënul demee noonu, voilà. Léegi ñu ñëw filtre, bu ñëwee filtre gis nga image indi lu ñu moom tam option bi ci kaw, option bi ci kaw tout limité na ko kon ci vidéo wala audio, comprendre, pour nga mën def réglage, voilà. Lii mooy vidéo, fii lañ koy yemale. Lii mooy vidéo bi ñu leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy vidéo OBS tey bi, mu jëmoon ci li nga xamante ne moom mooy vidéo bu mujj ci wàllum expliquer leen li nga xamante ne mooy source yi. Léegi nag bu ñu cliqué waatee fii plus, comme li ma leen waxoon naa leen ko wax ci fin bi, boo xoolee fii indil nañu li option groupe. Groupe bi gis nga boo ko cliquer lu muy jëriñ, maanaam nga par exemple tey bu fekkoon fii source bi dañoo am source image, source wala ñu jël source audio yëpp bëgg leen ber fenn, source photo yi muy image ñu bëgg ko ber fenn, source vidéo yi ñu bëgg leen ber fenn, texte yi ñu bëgg leen ber, pour luñ ci soxla rek xam benn dossier groupe benn fenn la groupé. Su boobaa mën nga dugal groupe yi. Soo dugalee groupe yi léegi mën nga jël après texte yi li nga bëgg a dugal ci biir groupe bi nga xëcc ko nga teg ko ci biir groupe bi, comprendre nga? Voilà, gis nga, voilà.
Voilà, léegi gis nga ñoom ñëpp fu mu nekk ni ngay gis nii ñoo ngi ci biir groupe bi. Waaw, nan nga xamee? Gis nga groupe bi am na flèche bu mu def mu ubbeeku, moo tax source yi feeñ. Léegi bu ñu cliquer fii ci flèche bi, di nga groupe bi kese fii nekk, comprendre nga? Voilà, source yi nekkatuñ fi. Léegi boo bëggoon ajouter fii source, nga cliquer fii, nga ajouter par exemple beneen source, ñu def image. Voilà, ajouter source image, def OK. Voilà, ñëw fii defaat valider ko, def OK. Voilà, gis nga groupe baa ngi nii à part, source image bi ngi nii. Léegi bu ñu cliquer groupe bi, gis nga yii nii ci biir groupe bi lañ nekk. Léegi bu fekkoon nag dañoo def groupe yu bëri, par exemple mën nañ jël groupe bi ñu ajouté ci ay vidéo kese, bii ay image kese, bii ay son kese, et cetera, pour mbañ juum. Voilà, mais nag lu bëri doo ko soxla quoi pour utiliser. Waaw, parce que ñiy def OBS si yenn projet yi nga xamante ni day laaj éléments yu baree baree bari te ñu bañ a juum, waaw, ñoom ñoo koy soxla. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy groupe ci li nga xamante ni moom mooy source. Voilà, léegi ñu supprimer yëpp. Voilà, sélectionné rek def supprime mu dem. Vidéo fii lañ koy yemale nag. Léegi nag bu ko defee vidéo bii di ñëw nag, waaw, si lañ leen di wan waa vrai live télévision nag nan lañ koy defee, incha Allah rabbi, muy vidéo numéro 19. Jërëjëf.